Asalaamaaleykum mbokk yi, teel alxames 11 ci muharram, muy weeru tamxarit, di weer wi njëkk ci atum 1446 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 18 ci weeru juillet ci atum 2024. 11 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanuk bés bi: yow Yàlla, ni nga rafetale sama bind, Yàlla nanga ko rafetale sama jikko. Allahumma ahsanta xalqi fa ahsin xuluqi. Allahumma ahsanta xalqi fa ahsin xuluqi. Xadiisu bis bi jëlef na ci Abi Hurayra, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: koo xam ne wax na saa yu xëyee ak saa yu gontee subhaanallahi wa bihamdi 100 yoon, amul kenn kuy indi ca bis penc ba lu gën li mu indi, lu dul ko wax kem li mu wax wala lu ko ëpp. Xadis bi Muslim nettal na ko. An Abi Hurayra radiallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man qaala xiina yusbixu wa xiina yumsi subhaanallahi wa bihamdi 100 marra, lam yati axadun yowma alqiyaama bi afdala mimma jaa bih, illa axadun qaala misla ma qaal aw zaada alayhi. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h35, 5 waxtu yu tegal 30 simili ak 5. Tisbaar 13h40, 1 waxtu bu tegal 40 simili. Tàkkusaan 16h40, 4 waxtu yu tegal 40 simili. Timis 19h40, 7 waxtu yu tegal 40 simili. Gee 20h51, 8 waxtu yu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h50, 6 waxtu yu tegal 50 simili, di so 19h36, 7 waxtu yu tegal 36 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.